Ngeen def waay, jaa ngeen jëf waay. Mone Ekang yesaay. Dans la langue wolof, na ngeen def, ça veut dire bonsoir. Vous me répondez, ñoo ngi fi rek, ça veut dire on est très bien, on va bien. Yesaay, man tamit bëgg naa leen. Mone Ekang.
Me nga buni na wo ye nyiñ a ke ku me mane mevôm. Ve me vi a yene na ô nga bo môt ane bôt bese. Pepa Thomas, bia yône wo, ô ne vé?
Tey lool.
Me nga buni na wo ye nyiñ a ke ku me mane mevôm. Ve me vi a yene na ô nga bo môt ane bôt bese. Pepa Thomas, bia yône wo, ô ne vé? Moan bula se a yeme Pepa Thomas. Sangmelima ése a yeme nye. Ye mia ye vuane, ye mia ye vuane Pepa Thomas. Me ma ye ke vuane, abim betamo. Maye ke vuane, maye ke vuane. Ényi mi nga bo wo ye, ényi mi nga bo wa di. Ô nga wo ye, ja mindzukh été. Me nga ye bo wo na aha ya ne sa.
Waaw waaw waaw.
Éyong ô nga kon, bon bôr be mane so. Me nga kôm bo wo, abim bôt nga bili. Bon be ndai mintchim, bia ye lang akupe, bia ye lang akupe. Moan bula se a yeme Pepa Thomas.
Papa, namm nañu la.
Sangmelima ése a yeme nye.
Sama xarit nga woon, bëgg naa la.
Ye mia ye vuane, ye mia ye vuane Pepa Thomas.
Ndeysaan.
Me ma ye ke vuane, abim betamo ô nga ve.
Tey lool. Ca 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 ca
Papa Thomas, Pepa Thomas.
ca Ca.
Ô ne vé, ô ne vé, Papa. Papa, ô me, ô ne vé, ô ne vé, ô ne vé.
Tey lool. Tout le monde. Ndeysaan. Ce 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 ce, namm nañu la. Góoru Yàlla nga woon, baay booy. Toppatoo njaboot ji, baay, baay booy. Lu ñu defal xam nañu ko, baay, baay booy. Fi nga ñu yóbbu tey foofu lañu ne, baay, baay booy. Mone Ekang di la teewal, baay, baay booy. Tout le monde. La réponse, c'est bye bye boy. Bye bye boy. Tout le monde. Bye bye boy. Ah, je vous entends pas. On y va. Qui respecte son père ici n'a qu'à chanter fort. Qui a un père décédé aussi, chante le fort. Qui a un père vivant, chante le fort. C'est grâce à notre père qu'on a gardé ce qu'on est.
Bye bye.
Tout le monde. Yeah, yeah. Bye bye boy.
Moan bula se a yeme Pepa Thomas. Sangmelima ése a yeme nye. Ye mia ye vuane, ye mia ye vuane Pepa Thomas. Me ma ye ke vuane, abim betamo ô nga ve. Me ma ye ke vuane, abim betamo ô nga ve.
Ma ye ke vuan abim be dzam ô nga ve. Hommage à Papa Thomas.